أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñoo ngi yéen ci téere bu ñu woowe naan Naxwul Waadix fi qawaid lugat al arabiya ci juzul awal. Jàngoon nañ das bu njëkk bi nga xam moo doon wax ci wàllu jumlatul mufida. Ñu ñëwaat jàngaat ñaareel dars bi nga xamante ni ajzaul jumla ci la wax. Boobu noonu jeex na. Tey lan lañuy jàng mooy taqsimul fi'l, moom mooy séddale jumla yi bi itibaari zamanihi, ci kem jamono. Mooy séddale jumla yi di la ko jàngal ci fi'l yi, moom mooy fi'l maadi. Te ku nekk xam ne fi'l bu nekk dafa am jamono bu mu jagoo, nekkul ne fi'l dafa yem ci benn jamono la. Comme am na fi'l bu ñuy woowee naan fi'l maadi, am bu ñuy woowee naan fi'l mudaari, am bu ñuy woowee naan fi'l amru. Fi'l maadi ci gàttal jàppal ne moom mooy fi'l boo xamante suñ ko waxee rek di nga xam ne jëf boo xamante dañ ko def ba pare ñu soog ko nettali, loolu mooy fi'l maadi. Waaye nag bu dee ci wolof da ngay seetlu ne suñ ko waxee rek na day mujjee si fi'l bi, waaye nag bu fekkee ne ci benn làkk la mën naa am loolu bañ ci bokk. Moom nag nee nañ mujj bi dafay fata, waaye dina am yoo xamante du fata, waaye nag yow daal jàppal ne guddi gi daal mujj gi day fata, leneen lu ci kanam après di nga ko jàng. Waaye nag guddi gi daal jàppal ne fi'l maadi suñ ko maska bi fata lay doon ak lu mënti demee. Soo demee ba ci kanam di nga gis yeneen maska yi nga xamante ni yu dul fata, waaye nag nga xam ne loolu la demee. Parce que ni sooy jàng duñ jël lépp li nga xamante moo aju ci li ngay jàngale sol la ko, su boobaa du dugg. Looy def moom mooy da ngay cof li nga xamante ni moom nga mën a dégg si jamono boobu noonu, bu jamono continuer après nga tegaat si li nga xamante ni moom moo si war a tegu. Nee taqsimul fi'l séddale jum, taqsimul fi'l séddale fi'l bi'tibaari zamanihi ci kem jamono. Moom mooy lan? Moom mooy fi'lu maadi. Mu ne al amsalati lii may misaal yi. Mu ne jara daw na, daw na la wax. Comme nga jéggi ne fi'lu maadi la wax na, fi'lu maadi la ñuy jàng. Mu ne jara daw na alkalbu xaj bi. Daw na, kan moo daw? Xaj bi moom moo daw. Wax nañ la fataale mujjee, waaye da nga gis ne dafa xaw am benn yaa bi nga xam moom la mujje, moom moo fa nekk. Waaye nag ba tey jàppal ne daal dafay fata, ndaxte mën na nekk zahir nga xam ne mujj bi dafay feeñ leer nañ, mën na nekk muqaddar. Muqaddar suñ ko waxee mooy li nga xam ne dañuy nettale mujj gi, waaye du nekk li nga xamante ni dafay feeñ leer nañ. Parce que day am feeñ yoo xamante ni ñoom seen digg dafay ràgg, wala ñu am yoo xamante ni mujjuma feeñ la moom mooy ràgg. Te feeñ bu ràgg dafa bëri affaire, waaye jàppal ne yow soo bëggee continuer dégg dars bi da ngay jàpp feeñ yi nga xamante ni ñoom dañoo wér, feeñ bi nga xam dafa wér mujj, yooyu noonu ngay jéem a takk jamono ji. Mooy bu mel ni ban mu ne waqafa taxaw na ar rajulu góor gi, doa sànku na alkitaabu téere bi. Waqafa moom moo gën neex a takk ci fi'l bi, ndaxte moom mooy fi'l bi nga xamante ni soo xoolee nga gis ne mujj bi ràggul, digg bi ràggul, dafa wér digg wér mujj. Mu ne doa sànk na, doa sànku na alkitaabu téere bi. Te waxoon na jara nga gis ne fata moo fa waroon nekk, waaye nag leeru nañ ñi. Mu ñëw ne doa nga gis ne boo tamit digg dafa ràgg. Waaye jàppal ne jara boobu noonu maanaam fataha la mujjee, waaye dañ ko nattale maanaam fataha bi mënuñu wax ne jara ya dafay xaw diis ci làmmiñ, moo tax ñu ne jara daw na. Loolu mooy fi'l bi nga xam moom mooy fi'l bu ràgg. Waqafa moom moo leer nañ, doa sànk na. Loolu ba tey fi'l maadi la. Dangay dégg saa yi ñu ko waxee rek day mel ni na day mujj si mujj ak wax jooju noonu. Bu fekkee ne wolof lañ ko tuddee, amaa su fekkee ne dañ ko woowe, dañ ko tudd ci beneen bu dul wolof, man amaana nga bañ caa gis fataha. Mu ne daqat sone na asaatu montre bi. Nee na montre bi sone na. Soo gisee nga gis ne maanaam kasra la, mais du kasra. Daqa moo doon fi'l bi, taa bi li taanis la, taa bi mooy taa li taanis mooy lan? Taa boo xam dafay ñëw pour jigéenal.
Te soo ko doon i'raab, da ngay naan daqa fi'lu maadi mabniyu ala al fata zahiru ala axirihi wa taau li tanis. Loolu lu nekk si gannaaw noonu, lu nekk si gannaaw noonu, loolu fa'il la. Waaye nag comme jàngoo fa'il, jarul ñu la koy i'raabal. Loolu su dee ba ci kanam di nga ko mën a i'raab. Waaye nag jàpp ne su fekkee ne dañoo ne daqati saa, yow da ngay yaakaar ne mujj bi nekkul ne fatax moo fa nekk. Ankay fatax moo fa nekk. Fi'l bi dafa jigéen, xam nga dara mën na góore su ñëwee li nga xamante ni moom moo koy melal lu nekk ci kanam, su ñëwee day góoral wan ne lii góor la ñuy waxal. Amaa su fekkee dafa jigéene, su ñëwee dañ koy jigéene mu ñëw wan ne jigéen lay waxal. Mu ne daqati saa, daqati saatu la, waaye nag daqa moom mooy fi'l bi, taa bi li taanis kese la, waaye nag fi'l bi aslan cosaan daqa la. Mu ne jaat, dikk na, albintu, xale bu jigéen ne ba tey nga gis ne dafa jigéen, taa boobu noonu li taanis la ba léegi. Bintu boobu noonu nga déggee si ne moom mooy xale bu jigéen boobu noonu, xale bu jigéen moom moo waral ne taa boobu noonu nekk fa. Bu fekkoon ne góor la, comme du wax jaa atil, jaa atil bi, danaan jaa ar rajulu la wax, jaa ar rajulu, nga gis ne comme taa ba dafay dañ, parce que góor soxla woon ñu siy dolli taa boobu noonu. Mu ne baadat, nen na, addajaajatu, ginaar bi, addajaajatu, ginaar bi. Ginaar bi nee na nga gis ne maanaam ginaar bi nga xamante ginaar bu jigéen moom la ñooy tënk ba léegi, moom mooy ginaar boo xamante moom moo nen. Comme nga déggee si ne boobu tamit ba léegi jigéen la. Waaye nag dangay gis ne waxoon nañ la ne la maanaam fi'lu maanaam ñetti jamono la am, maanaam ci wàllu arab maanaam ñetti jamono la, mooy def na, dina def wala defal. Ñett yooyu gis may am. Dangay gis ne def na, dina def, defal, loolu moo am ci wolof. Def na, dina def, defal. Comme suñu ne def na, nga déggee si ne fi'lu maadi moom mooy mujjam di nekkee ne def na, moom noonu lay mujjee, def na noonu lay mujjee. Amaa su fekkee ne fi'l mudaari moom dañ lay wax naan dina def. Amaa su fekkee ne amru la, fi'l amru la, day naan defal. Loolu kooku da lay digal ne la defal. Gàttal daal, jàppal na fi'l maadi mooy fi'l boo xamante yow suñ ko waxee daal ñu firil la ko nu ñu la ko war a firile, boo ci dégloo gis ne lu passé rek lay nettali, moom du wax li nga xam ne moo nekk si jamono mukk, lu passé lay nettali. Léegi nag mu des nag yow fi'l maadi, xam nga daf dalaa ne daw na, moo kan moo daw moom, waqafa taxaw na, kan moo taxaw moom, daa sànku na, kan moo sànku moom. Léegi nag nga xool bu fekkee ne yow yaa bëgg a wax wala nga bëgg a wax ki nga xamante ni moom nga jàkkaarlool wala ki nga xamante ni moom moo fi nekkul, muy kenn wala mu nga xamante ni mooy góor wala ñaari góor wala ñaari jigéen yi nga jàkkaarloo yu fi nekkul, wala mbooloo mu góor bi nga jàkkaarloo wala mbooloo mu jigéen bi nga jàkkaarloo yi nga xamante ni dañoo fàddu. Comme nan lay demee? Bu fekkee ne xam nga man ana la koy arab di waxee ana, su fekkee da nga jël waqafa boole ko ana, day naan ana waqaftu, ana waqaftu ngay wax. Soo gisee nga gis ne lañ la jàngal ne la dafay fata nekkatu fa, parce que fin la fa'il la, fin la fa'il la. Sooba taabu noonu fa'il la, da ngay naan ana waqaftu, nga gis ne sukun dafa am foofu noonu. Waqaftu nga waxoo ne ana waqafatu, arab day bañ loolu, maas yi ñëw tegle ni nga xam ne day ñëw ba ñeenti maska ñëpp tegloo ni nekk benn maska, loolu arab da koy bañ. Da ngay naan ana waqaftu, nga ne man maa taxaw. Bu fekkee ne ñun la nag moom may naxnu, nga ne naxnu waqafnaa. Am waqafa la woon, mais da ngaa sukun yokk ci naa mu nekk waqafnaa. Bu fekkee ne góor bi nga jàkkaarloo te muy kenn, nga ne anta, moom mooy góor bi nga jàkkaarloo, nga ne ko waqafta. Bu fekkee ne jigéen la, da ngay maas mu jag taaw, nga ne anti waqafti, ngay wax anti waqafti, yow jigéen bi taxaw nga. Bu fekkee ne ñaar ñu góor, bu fekkee ñaari góor, ñaari ñu góor ñi nga xam ne da ngaa jàkkaarloo ñoom, nga ne antuma waqaftuma. Bu dee ñaari jigéen tamit ba léegi loolu la, antuma waqaftuma. Bu fekkee ne mbooloo jigéen bi nga jàkkaarloo la, nga ne Antum, bu fekkee ne mbooloo mu góor bi nga jàkkaarloo, da ngay ne antum waqaftum. Bu fekkee ne mbooloo mu jigéen bi nga jàkkaarloo, da ngay naan antunna. Noonu bi mooy noonu niswa. Loolu ba léegi dinañ ko jàng ci ndax mooy antunna waqaftunna. Xam nga antum soo ko déggee góor, ay góor, ay góor, ay góor rek la wax. Antum waqaftum, nga ne antunna, mu ñëw si ay jigéen ne antunna waqaftunna. Bi nga faylo bi da nga gis noonu mujj si biir ba ngay waxaat bi mu ne antunna ñu jigéen bi muy nettali dafa ne waqaftunna, nun boobu ba léegi bàyyi ko si gannaaw, da ngay jël di ko dugal parce que ay mbooloo mu jigéen la. Loolu dañ ba mukk. Comme nga gis ne ñuy wax indi nañ si ñaar, bu fekkee ne ñi nga xam moo da nga jàkkaarloo ñoom, mu ne anta waqafta, anti waqafti, mu ne antuma, yi ñaar ñu góor, ñu ñaar ñu góor ñi nga xam ñoom laa jàkkaar, mu ne may leen waqaftuma, antuma ba léegi ñaar jigéen nga ne leen waqaftuma. Antum mbooloo mu góor bi nga xamante ñoom nga jàkkaar nga ne antum waqaftum, mbooloo mu jigéen bi nga jàkkaar nga ne antunna waqaftunna. Léegi bu fekkee ne maanaam kenn ku góor ki nga xamante ni dafa, maanaam moom la ñuy wax xaayib, ki nga xamante ni benn góor bi nga xamante ni dafa faadu nekk fi, nga ne huwa waqafa. Nga gis ne fi'l bi nekkoon aslan ci fi'l maadi yokkoo ci yokkoo, da ngaa ne huwa waqafa. Bu fekkee ne jigéen la bi nga xamante nekku fi, nga ne hiya, nga koy gis nga huwa moom mooy góor bi nga xam moo fi nekkul, huwa moom mooy góor bi nga xam moo fi nekkul. Amaa jigéen da nga naan hiya, huwa waqafa, hiya waqafat. Ba léegi taa bi ñu la waxoon moom mooy taa u taanis du dañ mukk. Saa yoo wax ak jigéen rek dañoo taxaw wala man jigéen laay waxal. Léegi loolu mooy tax nag nga mën a xàmmee diggante góor ak jigéen. Su fekkee ne góor la, di nga gis ne taa u naa taanis bi soxlañ ko foofu noonu. Bu dee jigéen ngay waxal de te muy kenn, day ñëw présenté wu taxaw, mu wala ne jigéen la ñuy waxal. Am su fekkee ne góor, suñu waxee góor nu mel noonu lay mel, ñu wax ak jigéen mel noonu. Comme yow suñu waxee mënoo xam ne góor la ñuy waxal wala jigéen. Moo tax façon bu ñuy waxee ak góor ak façon bu ñuy waxee ak jigéen du bokk. Su langue yi nga xam ne dañoo riche, lu ëpp si ñoom suñu waxee rek ak góor di nga xam ne góor la, suñu waxee ak jigéen di nga xam ne jigéen la. Donte nekkuñ fi, di nga xam ne kii kat même su bindee taaj, soo ñëwee xool di nga xam ne kii kat jigéen la doon waxal, moo tax mu waxee nii. Nga gis ne comme ni mu waxee ne huwa waqafa, hiya mu ne ko waqafat, huma bi nga xamante ñaar ñu góor yi nga xamante ni nekkuñ fi, mu ne huma waqafa, alif isneeni kese la si yokk, huma waqafa lay doon, huma waqafa. Bu fekkee ne huma yi nga xam ñaar jigéen ñi nga xam nekkuñ fi, nga ne mu ne leen huma waqafata, da si yokk taa bi ak alif, mu nekk huma waqafata. Bu dee góor la huma waqafa la, bu dee ñaar ñu jigéen mu ne huma waqafata. Taa boobu noonu moom moo lay wan ne ñaar jigéen la. Hum mbooloo mu góor bi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, nga ne hum waqafu. Lu tax mu damma? Ndaxte waawul jam moom moo si yokk. Waawul jam mooy waaw bi nga xamante ni dafay ñëw lu tegtale mbooloo mu may, moo tax mu ne hum waqafu. Hunna mu may mbooloo mu jigéen yi nga xamante dañoo fàddu, maanaam nekkuñ fi, nga ne hunna waqafna, hunna waqafna, ñoom taxaw nañ. Gis nga waqafa boobu noonu moom nga jël di changé, su ne nga ne soo koy changé nga ne ko ana waqaftu, anta, ana waqafta, nahnu waqafna, anta waqafta, anti waqafti, antuma waqaftuma, antuma waqaftuma, antum waqaftum, antunna waqaftunna, huwa waqafa, hiya waqafat, huma waqafa, huma waqafata, hum waqafu, hunna waqafna. Soo gisee nuñ ko waxee nga gis ne dafa xaw a yomb. Yomb na kay. Nit sooy jàng, soo jàppee ne man lii lu ma war a mokkal, da nga koy mokkal. Soo nekk su fekkee dañ ko wax nga gis ne lii dafa xaw a diis, soo waa balaa nga koy mokkal dafay yàgg. Doomi aadama Yàlla da koo defal loo xamante ni lépp lu mu bëgg a mën rek daf koy mën, ndaxte lépp luñ fi lu fiy dox dañuy gis ne Yàlla da koy jaaral ci loxo doomi aadama yi muy dox. Nit saa su nekk dafay am loo xamante dafay nelaw ci moom, nga xam ne bu góorgóorloo tuuti rek loolu dafay yeewu. Soo gisee nga gis ne lii pour nga mën damir yi bu baax di ko conjuguer comme nu mu demee, comme nu mu waree, day xaw a difficile trop, waaye nag boo ci góorgóorloo déggoo da ngay gis da nga koy mën. Ñu jaaraat si comme da ngay jàpp ne Même bu ñu la joxee beneen fi'l tamit, nii nga koy conjuguer, nii la, nii nga koy waxee, nekkul day génn si, génn si. Wax naa la fi'l yi nga xamante ni dañoo ràgg, bàyyi leen. Fi'l bu ràgg mooy lan? Fi'l boo xamante ni digg bi maanaam mel na war, da ngay ñëw gis ne mu ràgg wala mujj bi ràgg, bàyyi leen. Fi'l bu wér mujj laa la jox, fi'l boo xam ne dafa wér mujj, fi'l bi nga xamante ni mujj gi wér na këng, nga xam ne dara amu si, loolu laa la jox. Ma jaaraat si comme ça, nga ne bu fekkee ne ana la, nga ne ana waqaftu. Naxnu nag moom mooy ñun, nga ne ñun. Boo ne taxawal, nga ne naxnu waqaf naa. Anta, yow góor bi nga xam ne moom laa jàkkaarloo, mooy la anta waqafta. Bu dee jigéen la, mooy la anti waqafti. Bu dee ñaar ñu góor ñi ma jàkkaarloo, ma ne antuma, yi ñaar ñu góor ñi, waqaftuma, taxaw ngeen. Gis maa boobu ba léegi muy tegtale dañu fa antuma waqaftuma. Bu dee ñaar ñi jigéen ñi jàkkaarloo, ñi nga jàkkaarloo ba léegi, antuma waqaftuma ngay wax. Antum moom mooy mbooloo mu góor bi nga jàkkaar, nga ne antum waqaftum. Mbooloo mu jigéen bi nga jàkkaar, nga ne antunna. Nga dafa am noonu, soo koy waxaat tamit day ama noonu, nga ne antunna waqaftunna. Noonu ba léegi muy taxaw présenté wu. Huwa moo kenn ku góor ki nga xamante nekk fi, ma ne huwa waqafa. Nga gis ne fin dafa ñëw nekk comme ne nam nekkee woon, changé wul. Hiya moom jigéen bu fi nekk, nga ne ko waqafat. Huma, ñaar ñu góor ñi nga jàkkaar, ma ne huma waqafa. Alif isnayn miim la def noonu, alif isnayn la fa def rek, ne la waqafa, taxaw fa. Bu dee ñaar jigéen ñi nga xam nekkuñ fi, huma waqafata, day am taabu, alif boobu noonu day ñëw jokk si taabu, mu nekk huma waqafata. Hum, mbooloo mu góor ñi nga xamante ni nekkuñ fi, nga ne hum waqafu. Mbooloo mu jigéen ñi nga xamante nekkuñu fi, dañoo faatu, nga ne hunna waqaf na. Kon jàppal ne noonu la ñuy waxee, maanaam fi'l maadi boo ko bëggee wax ci kenn ñuy wax ñi nga jàkkaarlool ak ñi nga xamante nekkuñ fi, noonu lañ koy waxee. Te waxoon nañu ne la fi'l maadi moom mooy fi'l bi nga xamante ni moom suñ ko waxee, lu ci déggee moom mooy lu passé rek nga ciy dégg. Jàngoo fi'l mudaari, jàngoo fi'l amru, waaye fi'l maadi nga jàng. Fi'l mudaari nag dina ñëw taxaw, maanaam moom lu teew lay wax, waaye nag fi'l amru di wax li nga xamante lay déggal pour nga def comme dafal. Waaye nag ñi i'raabal la fi'l yu tuuti, ne la jaraa daw na, comme jara da nga naan fi'lu maadi mabniyun alal fatha muqaddiru ala axiri. Dañoo nettale, maanaam fi'lu maadi la, binaa ko ci fata, maanaam muqaddir ala axiri. Mujj bi nag dañ ko nettale, nekkul mujj bi nga xam ne ko dafa feeñ leer nañ, comme waqafa nga xam ne dafa leer nañ. Ma nga ne muqaddir alal yaa ba léegi, comme ça, comme yaa nga gis si mujj, ma nga ne muqaddar alal yaa, ñu nettalee ko yaa, bàyyi fa. Bu fekkee ne waqafa la, nga ne fi'lu maadi comme jara, ma nga jàpp ne jara suñ ko waxee, nga ne fi'lu maadi mabniyun alal fataha muqaddar ala axiri, dañoo nattale mujj bi ba léegi mën na nekk. Moo fekkee bi nga xamante ne mujj bi dafa wér, nga xam ne mujj bi dafa wér, dara change, nga ne waqafa. Boobu dara change, da nga naan waqafa fi'lu maadi mabniyun alal fataha zahiru ala axiri, nga ne nga leeral na mujj gi dafa feeñ leer nañ. Binaa nag suñ ko waxee, mabniyun mooy li nga xam ne dañ ko tabax, mooy lu ñu tabax. Binaa moom mooy tabax rek, nga xam ne dañ ko tabax, nga xam ne lu changé mukk. Comme da ngay exemple ne soo tabaxoon dara, loolu pour mu mën a changé, foog nga toj ko, changé waat tabax bu mu soog a dem. Mais du loolu moom lim nekk rek noonu lay nekkee. Comme dañ ko binaa ci fata bu wér mujj, nga xam ne mujj bi ragul, dafa wér. Comme jàppal ne noonu la ñuy i'raabe fi'lu maadi, benn mu nekk mujj bi feeñ wala mujj bi nettali ko. Waaye nag buñ ko nettalee ak bu feeñee yëpp, jàppal ne mabni alal fata rek nga doo nga dinaa mabniyun ba pare alal kasra genre yoon, déedéet, da nga naan mabniyun alal fata. Comme loolu mooy fi'lu maadi. Al baxsu li may gëstu ba nee tàmmal santal alkalimatul ula, baatu njëkki, fi amsati saabiqati, ci misaal jiitu. Ne tajid, ne tajid di nga tajid, ne tajid da nga ko fekk afaalan, muy ay fi'lu. Nee na su santalee misaal yi nga xam ne ñoo jiitu, di nga fekk ñi ay fi'lu tam mooy yéen, moom mooy comme ni nga mel ni jara wala waqafa wala daa wala da wala daqat. Soo xoolee nga gis ne Lu tax nga gis lu mel ni kasra, loolu du kasra, dafa waroon da daqat nga wax wala daqati saatu, daqati saatu. Mais fekkee ne sukun la, ñaari sukun mënuñ daje si arab parce que mënoo ko liir. Suñ jëlee ñaari sukun teg lañ ci arab, yow mi liir soo ñëwee mënoo ko liir. Moo tax ñu ne daqati saat. Ñaari sukun suñ dajee ci arab, sukun bu njëkk bi dañ koy kasra, bàyyi ñaareel bu nu mu nekkee woon pour nga mën a wax baat bi mu wér. Amaa su fekkee dañoo bàyyi ñaari sukun yi kese kese, yow mi wax mënoo ko wax, parce que day mënoo ko wax sax, même soo ko bëggee wax mënoo ko wax. Ñaari sukun suñ dajee, arab day jël bu njëkk bi kasra mujj bi, ñaare bi mu bàyyi ko noonu pour su ñëwee nga mën a liir. Soo suba mooy nga mooy tax mooy war a nga mën a wax ne daqati saat, mooy tax nga mën a ko wax. Amaa suñ su ko ñaari doo ko mën a wax. Te yooyu la misaal lay nett ne na soo xoolee misaal yi nga gis ne bu nekk fin la, comme jara fin la, waqafa taxaw na fin la, doo takk na ka moo taxaw moom ba yaa taxaw, wax nañ la am noo koy waxee. Bu fekkee tamit mën na nekk fin loo te bañ a nekk fin lo maadi ba léegi mu nekk yeneen fin lo, comme nekk mel ni amru ak mudaari. Waaye nag yow jàngoo yooyu, nit sooy jàng da ngay jàng ci li nga xam moom nga tollool. Su loolu soo ko jaxasee ak beneen rek mën na la jaxase, nga xam ne ni nga ko déggee amaan doo ko déggee noonu. Yal na kulla minha, ndax képp si ñoom yeddu day tegtale ala husuli amalin, ala husuli amal ci am ak jëf fi zamanin xaasa, jamono bu mu jagoo. Da ngay gis ne fen yooyu noonu yëpp bu nekk si ñoom dañuy maanaam dañuy tegtale si jamono bu mu jagoo. Jamono bu mu jagoo mooy am na jamono bu mu jagoo, parce que suñu ko da nga xam ne lii jamono bii la jagoo. Mooy suñu waxee ne jaraa daw, da nga xam ne lii ban jamono la jagoo, moom mooy jamono ju passé. Suñu waxee leneen lu jaraa, suñ ko changé def ko mu doore, nga gis ne ban jamono lay jagoo, mooy jamono bu teew. Waaye bii nag jamono bu mu jagoo moom mooy jamono bi nga xamante ni bu passé lay jagoo. Comme yow suñ ko waxee di nga xam ne lii jamono bu passé la. Way nee na way zaata tadabbarta, boo sintalee haa zaman bi la jamono fi kullu minha, ci képp su ñoom, nee na wajataxu, di nga ko fekk zamanan muy jamono bi nga xamante ni maadiyan lu passé la. Nee na boo sintalee fii yi nga xam fin la yi nga xam moom nga jàngee ci kanam, soo leen xoolee bu baax di nga fekk ne ñoom jamono bu passé la ñuy tegtale. Ah, wax na dëgg kat, ndaxte jamono bu passé lañ lay jàngal. Nee na fa kalimatu jara, ni ki may fa kalimatu jara, baatu jara nag fi misaal awla ci misaal jigi tal day tegtale ne alal jari ci daw fi zamani lazi, ci jamono bi nga xamante ni mada wéy na qabla takallum, njëkk ñuy wax. Mooy mada wéy na, moom mooy jamono bi nga xam mada passé na ba léegi, mooy jamono bi nga xam passé na. Soo xoolee baat bi nga xamante jara la, nga xamante ni day tegtale ab daw bi nga xamante ni jamono bu passé lay nettali. Waxul la mu ngi daw, dalaa ne daw na, comme la daw ba pare moom la ñuy nettali. Dalaa wax ne daw na, nga xam ne comme kooku daw na ba pare mu soo ko nettali. Nee na wa kalimatu waqafa nag, baatu waqafa fi misaali saani, ci misaal ñaareel bi, tadul di tegtale al wuquuf ci taxaw fi zamani lazi, ci jamono bi nga xamante ni mada way na ba léegi qabla takallum, njëkk ñuy wax ay ba tey. Boo xoolee baatu, nee na bu fekkee da nga xool ci baatu bi nga xam ne waqafa la ba léegi, moom mooy baatu ñaareel bi, day tegtal ci ab taxaw bi nga xamante ni nettal nañ ko, waaye jamono bu paase lay wax ba léegi nii. Nee na waxalum ma jara demit, arab su waxee ne waxalum ma jara, moom mooy naka noonu ba léegi, moom mooy kazalika, naka noonu moom mooy demit ba léegi. Nee na wa zalika, loolu wala tusamma, dinañ ko tuddee kullu kalimatin, bépp baat, min haazil kalimaati, ci yële baat, fin la muy jëf maadiyan di maadi. Moo tax waaw fen yi yëpp dañu leen maanaam baat yi nga xam ne fen dañu leen wooye ay fen yi nga xamante ne fen maadi la, ndaxte buñ ci wax rek dangay gis ne lu paase rek lay nettali, dugalu ci beneen fen bi nga xamante day wax ci li nga xamante ni lu dul lu paase. Nee na wa kazalika, naka noonu, wa kazalika, naka noonu, jamil kalimaat yi, mboolem baate la ci yi nga xamante ni min xaasin naw yi ñi bokk ci yile xeet. Gis nga ak yeneen fen yi nga xam ne dañoo bokk ci yile xeet, mooy yeneen fen yoo xam ne dañooy xeetoo ak yi te indiñ ko fi. Nit su lay jàngal mënul jël lépp li nga xam moo ajoo ci, maanaam bul indi fen yëpp taajal ko, mënul nekk sax, mais da lay jox yenn fen yooyu pour soo déggee boobu noonu, beneen boo mën a gis mu mel ne boobu noonu nga mën ko waxee comme nan la ko waxee, nga fàttali ko ne man kat am na lu ma jàngoon te nii lañ ko waxee, mënoo taxaw. Ama xel moom mën na dégul dara dem denc ko, waaye nag soo soxlaa da nga koy jël yónni ko pour mu dem jëli li nga jàngoon, parce que jàngoon nga ko bare. Su ñëwee taxawaat sa da ngay yónni xel pour mu jël loolu noonu pour ñu indil la ko ci li nga nekk. Nekkul na saa su nekk Day nekk sa xel taxaw rek ne la wax mënul nekk, waaye nag mën na dem, mën dem fu sori ci biir xel mi. Waaye nag soo demee ba soxlaa loolu noonu, gis lu mel noonu, day ñëw rek taxawaat, nga fàttali ko man kat jàngoon naa li comme lu mel noonu moom moo nekk nii. Soo baa da ngay jël atte li nga jàngoon, attee ko atte boobu noonu, comme jàngoon nga ko bare. Comme mu ñëw ci xaayida. Xaayida suñ koy moom mooy fi nga xamante ni wax ji mën na gudd lool ma, waaye moom fa la koy tënkee, wax na la moom moo nekk nii, te moom dañ koy mokkal. Al qaayida moom mooy qaayida ne al fi'lu maadi. Fi'lu maadi huwa moom kullu fi'l mooy ba fi'l bi nga xamante ni yadul dafay tegtale ala xusuli amalin ci am ak jëf fi zamanin maadi ci jamono bi passé. Nee na fi'lu maadi moom mooy fi'l bi nga xamante dañu nee na moom mooy fi'l bi nga xamante dafay ñëw tegtale am ak jëf bi nga xamante ni jamono bu passé lay doon. Loolu kese la. Soo gisee nga gis ne lu mu fi leeral ni yëpp lii la bëggoon wax rek, lii kese la bëggoon wax. Lu mu nekk di wax ni yëpp lii la bëggoon wax. Su ñëwoon ne la la mooy fi'lu maadi, yow di nga xam noo koy tonte. Su ñu ne la maa xool fi'lu maadi bu fee arab moo la ko laaj, nee na al fi'lu maadi huwa kullu fi'lin yadullu ala husuli amalin fi zamanin maadi. Soo ko waa dina xam ne yow li nga yaa ngi ko maîtriser. Soit ko dina xam li nga yaa ngi ko maîtriser. Comme li lañ bëggoon wax pour ñu laaj la mooy fi'lu maadi. Fi'lu maadi soo joxee xaayna bii nii rek wax ko boo dina xam ne kii kat ku xam fi'lu maadi la. Loolu moom loolu lay di jàngal lu may xaayna. Xaayna moom moo lay jàngal li nga xamante ni soo ko waxee rek, parfois gis ko xamante ni da ngay day jàng naxwu sax, niveau am toll fenn, day bàyyi xaayna bu ñu ko jàngal sax, jël beneen xaayna teg ko ci wet boobu noonu, waaye du génn li koy wax. Tekkiwul ne maanaam nga tegu ci li kiy wax kese kese. Soo amee benn xaayna bu gën a boo xamante ni bu gën a niroog bii sax, mën nga ko indi teg. Ku dégg naxwu na wala ki nga xamante ni yàgg na jàng dina xam ne kii kat nekkul xaayna bi nekk ci téere bi, waaye ba mu teg nii ba tey kenn mënu ko dindi. Ma nga indi sa xaayna bopp teg. Da ngay gis parfois ñu jàng école dañ koy def. Comme li may das bi nga xamante ni moom mooy darsu ñetteel bi ci naxwu, comme dañ koy darsu bi nii fi lañ koy yemal. Bu ñëwaatee beneen jël beneen fin nga xam mooy mudaari. In uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.